Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax seen bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, waaye di ñaanal ñi feebar tëdd ci lalu hôpital ak ci kër yi, suñu borom saafara leen ban jugaat ak jàmm ak salaam, waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi ci cellule prison yi, suñu borom teggil leen natt bi ban génnewaat fekkaat leen si fi nga xam ne moom mooy ci vie bi. Tey nag, comme ni leen ko faral toppale ci actualité, rawatina làmb, maa ngi fii ci Jaxaay, ñoo seeti fi benn xale bu ñuy wax Baba, war a bëre li nga xam ne mooy le 12 août fee ci arène nationale, nekk journée boo xam ne Rio Events moo ko tëgg. Mu war fa dajante ki nga xam ne mooy leer gi bu Tëngéej. Xam naa nag dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak ñu koy seetaan. Mbër, nuyu na la, ziar.
Yeah. Ginnaaw ba mu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waa di ñaanal ñu jiitu, Yàlla na Yàlla yërëm, xaar leen àjjana firdawsi. Waa di ñaanal rek bu baax a baax a baax, fu mu tëdd Yàlla na suuf sedd si kawam quoi. Ñi nekk si kaso bi, Yàlla na fa Yàlla génnee. Ñi nekk si lalu hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen i njaboot. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu Jaxaay, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp, di nuyu booy toog fi yëpp, sama gars yi mooy loolu, jàmbaar yi, maa ngi nuyu ñëpp waaw. Bi mooy sama première sortie, waaw, bëri dóor, waaw. Daaw ñëwoon naa, waaw, ma non dama maa gën a victoire, waaw, incha Allah, waaw. Non, instant pare nañ si lépp. Instant boo gisee jàmbaar nii sax, da nga xam ne gars yi pare nañ si lépp. Di wax waa Rio Events, di leen wax waaw, mooy loolu, drapeau bi na confirmer rek, ñu duy stade bi ci kaw ba suuf. Wallaay foofoo gën a sedd yow, Rio gën a sedd si askan yëpp, Rio si gën a sedd. Rio bi ma génnee si làmb ji ba léegi maa ngi Rio. Mooy yow dara du xew. Fi Jaxaay la de. Moom sax na ma xaar, moom na ma xaar. Confirmation laay def. Rio boobu noonu maa ngi fa trois fois, maa ngi foofu doo ko génn. Bii jàll na nag, quatre far wàcc quatre far. Day bëre daanu mu ñëw ma daanaat ko. Waaw, instant damaa soxla, man damaa pare, instant damaa xonet, parce que booy nii di fële nii yëpp bëral nañ ma ay premier combat, deuxième combat, du maag ñoom sax si làmb. Yàlla moo dogal lu muy dogal nii rek, ay mbir ko waa gars yi dem, mooy loolu. Instant ñoo ñëpp dinañ xaar king bi mooy ñëw, dof bi, fodo bi, damaa soxla de. Non, booy bi soxlawul. Non, leer yi soxlawul, maa ko gën a soxla fuuf. Bilaay walaay, maa ko gën a soxla. Garaawul, ñoom mën nañ tëgg, mën nañ def lépp, bu jour ba ma buub lépp indi Jaxaay. Bii de leer gi du dem, leer gi du dem de, leer gi du dem de. Kii dama koy indi jaar ak moom yëmbal, bu ma ñëwee ba mbëbës sànni ko fa, continuer dox ñëw, sànni ko mbëbës, continuer dox ñëw. Dama koy sànni dox ñëw. Maam damaa pare, xam nga mbër bu pare, mbër bu pare, maam damaa pare esa, damaa xonet. Booy maa ko gën a pare si lépp lépp. Sama première sortie la, ma war ko assuré, mooy loolu noonu. Non, xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, ñun yàgg nañoo. Non, naa sëñ Fallou mooy loolu. Esa yi nii gars yi ne war na seen xel dal rek, bi mooy gën a gaaw si combat yi, gën a yomb.
Bëre dóor mooy gën a yomb.
Ey, maa ngi nii, boy, maa ngi nii, maa la gën a dof si lépp.
Booy tay nga dee de.
Kii maa la gën a dof si lépp. Garaawul, lii jarul muy ñëwaat, bu ko neexee lii bu mu ñëwaat.
Kii tey fii lay jaar lëndëm yow.
Bu ko neexee lii bu mu ñëwaat.
Lëndëm ba faw. Taxawal, dañuy interview yow.
Bu ko neexee bu mu ñëwaat. Waaw.
Kenn doo aw beneen yoon yow.
Non, sëñ Fall, waaw.
King Baba moo xewle.
Waaw. Non, naas moom mooy loolu noonu, na teg ay business am ba bis bi rek.
Jaawale wala est-ce que nekku man la gis naan la yow.
Naas noonu la demee nag.
Man maay français, maa ngi nii. Français. Kii. Waaw, baax na. Loolu nga foog.
Saa bu arbitre sifflé ba ma taggi jënj yi ba dox si kawam sax, xam ne ñeme naa am ñemewu ma.
Moom si moom lay laamu, si moom lay dépendre. Bu fekkee moom dawul, bu fekkee dawul ma jàpp ko daan ka. Bii kii day tourné daw.
Ay xale lañ, ñun duñ daw.
Kii day tourné daw. Kii saaxo bi boo dañ ko koy taxal saaxo bi de, saaxo bi. Moo yow saaxo bi day ñëw.
Booy boo xamante nañ bu
Kii dañ koy waxal saaxo mu dem. Kii saaxo bi day ñëw. Wala douze. Waa instant bi gars yi pare nañ si lépp. Waaw, mooy loolu. Waa instant bi gars yi pare nañ le 12. Mooy loolu noonu, di si woowaat jaxaay rom bi yëpp. Mooy loolu. Di woowaat ñëpp, jàmbaar yi ñoo ngi nii. Gars yi pare nañ de, dof yu mag yeeg yu ndaw yëpp pare nañ. Billaahi.
Démb lañ pare tey.
Non, ban tiit? Ndur naa la koy tiit. Gis nga ko fii, gis nga ko fii.
La peur, la peur, c'est xaram chez nous.
Non, gis nga ko fii.
Pas de peur.
Tiit. Léegi ngeen saa yi bu ma ko jàppee ngeen tama dem. Waaw. Lépp lu may neex maa koy def kon nu ma ko doon defee si yeneen combat yi rek. Waaw, le 12 ba le 12. Waaw, gars yi pare nañ. Saa bi nii jour si rek la ñuy xaar. Jour si rek la ñuy xaar. Bu ñu demee gaan waa Rio Events ñu sargal leen, mobiliser leen bañ kontaan. Waaw, mooy loolu. Waaw. Instant bi gars yi bolo gi ñëw na, bolo gi instant lu si def bëreetul sax. Instant bolo gi lu si def bëreetul, mooy loolu noonu. Ay trois bolok rek mooy loolu. Waa Rio Events nañ ñu xaar rek. Waaw, bu ñëwee, bu ñu tëgalee, balaa ñuy génn foofu dinañu jox avance ñu dem.
Xam nga mbër mu ndaw mi génn 10 car dof bàyyi nii toog.
Mooy loolu.
Kookoy kot sa njaxat.
Waaw, salaam baay, ñu ngi bëgg waat ñëpp ah. Di bëgg waa Tëngéej, nuyu ma leen si xaw ma ko yéen. Dama leen a nuyuwul. Nuyu ma leen. Waaye amat neex mooy seen patron te day yooru, ay yooru kat dafa ne. Man kuy yooru du ma daan. Kuy yoor waaye tappe lan nga naa mën a dañuy duñ gis ku. Parce que alxuraan dañuy yooru. Billaahi duñ gis ku, dañuy yooru. Ñoom ñëpp a yem. Mbaal gi lay xaar bu jóg rek ñu bëtt ko. Ay yabay la, dañoo neex a jàpp. Dof lan. Ñooñu duñ ci dërëm. Ñooñu gën a yàqu 2000 yoon. Ñooñu ci gën a yàqu 2000 yoon. Waaye yow lebu lan? Fii ñëpp ay lebu lan te xoolal. Waaye yow xam nga man ak ñoom ay mbokk lan. Man ak ñoom ay mbokk lan. Mais li ma lay wax nii moo ci am. Li ko dala caw leen jokkul njaayeen Arafat, ñoom ñëpp a yem, kenn du ci gis ku. Ay tapet lan. Ay tapet lan. Dama lay xamal ne booy bi nii dañ ko yónni yàkkamti ko. Ñun déggoo bi fii nii 21 bi jaxaay fii ñu dëkk nii, déggoo bi danoo xonet. Parce que mbër bi dañu doon xaar ba tey cant xoolal sambal ko mu génn. Dem na toj mbapat bi wan ñu boppam. Bëre door bi nii fu mu teg tànk ñu teg ko fa, fu mu jóge ñu rimba ko na ko leer ne xoolal na pare. Ba maa ngi lay dégg suba ba tey nga naan leer gi, leer gi, kooku leerul, leerul, si lëndëm la dëkk. Pour muy leer moom leerul, si lëndëm la dëkk. Nee ko dof bi moo indi dof bi, maa koy man maa yóbbu baaba njaxat dofu jaxaay bi moo yóbbu kii. Ah, dugguma ci biir kii nii, kii barke Mouhamed bu ma seeneen boo dajaloo mbëri si dëkk bi teg benn gaynde, gaynde bi ñëw moo fay des. Kii di moo fay des. Booy bi kii kee code 50 la, code 50 la. Booy bi diisul, diisul, tàngul, ñàngul. Booy bi dañ koy teg, dañ koy jëri. Dama xoolal ñi koy indi ñëpp, ñi koy indi ñëpp, ñi koy indi ñëpp, ñi koy indi ñëpp. Nañ indaale ngeem ñu xool. Sa amal neex laay commencé doomu dangu. Bébé oubli, xoolal ñoom ñi koy indi na, ñoom ñi koy indi laa wax. Waaye bàyyi ma nga naa da nga ñi koy indi na indaale ngeem. Bii moo leen ci gën a yàqu de. Bii moo leen ci gën a yàqu. Bii moo leen gën a xajam 2000 yoon. Bii moo leen ci gën a yàqu, moo leen gën a xajam. Parce que Serigne Touba Mbacke da xoolal nit ki fi mu dëkk foofu la nga koy xamee. Kii nii dafa dëkk foo xam ne nii dëkk bi dañ ko bëgg parce que dafa yaru, dafa yaru ba pare yaatu, nekk booy bu nangu lu ko nit sant du ñu teg baat. Dama leen xamal ne 10 kaar benn booy bi génn premier sortie yóbbu 10 kaar stade, xool ko ci booy bi. Lu leer laa lay wax, waaye bu ko tëggee laa ma ji day jeex mu tëggaat ko. Tëggee nag jógaguñu fa, seize bi lañ fay teg. Leer gi dañuy couper courant bi, nee ko dañuy couper courant bi, moom leerul. Fu nit di leere newu fa. Satellite bi lan éliminé. Nga xam ni réseau bi du daw.
Dë waaye yow boo dee nee ko du dërëm dawul jàmbaar. Nee ko dawul jàmbaar. Fi góor di góoree sax newu fa bay dégg waaw góor. Moom du dërëm. Pour muy leer. Fi góor di góoree newu fa bay dégg waaw góor. Dërëm laa la wax du ko daw. Dawul bandi xajamul. Tapet la duñ gis ku waate ngay dañuy yooru lii maa la ko wax. Point barre. Kii mbër bi la de bu dof bi bu ñuul bi jaan bi jaan bu ñuul kuku bi. Booy bi la de bul xalaat.
Waaw, salaamaaleykum. Sonatel fan la nekk? Tëngéej. Xam naa moom jour combat bi bu jàllee waa Jaxaay dootuñu amati réseau ndax dañuy dagg barki Seydina Muhammad, barki Alxuraan. Non non, ak ciment bi boobaa ñun dootuñu tabaxati barki noonu la demee nag. Ñun buñ duggee Tëngéej wóor na Yàlla waa Jaxaay kenn dootul amati réseau. King Baba la ñu indi mooy nii de. Xam naa gaan bi man la gis jaawale ka ak wes wes. Maa ngi nii, maa ngi wes wesu King Baba. Français gis ko nii rek day dóore de. Wane ginnaaw kii xool nga ay combat am yow. Kii boo doxul ñëw sax moom mu ñëw fekk si la. Wala nag bëre dóor xoolal seetaanal wóor na Yàlla mooy gën a yomb si moom gën a gaaw. Bii daa soxor de. Ndeysaan mbaru kaamil la kii dafa baax barki alxuraanu karim. Bu la neexee boo paree xoolal koñ bi lu ko dalee cat bi ba cat bale foo dugg si gaale bi loolu lañ lay wax. Kii dafa baax dafa gore wóor na Yàlla moo ñu fi bàyyi moo ma bàyyi si làmb man à part moom amul keneen mooy nii nag King Baba rek ñu dem. Su lay am.
Aja bëgg naa leen de. Mooy loolu nag aju loolu waaye. Waaw di nuyu jaxaay bi yëpp. Mooy loolu di nuyu jaxaay bi yëpp di leen wax waaw booy bi nii ci gars yi dañoo yàqamte bisam quoi. Wër na alxuraan karim fu ñu ko gis naa ko mbërëb léegi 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 léegi. Billaay walaay yàlla ñu Yàlla mooy loolu xeeb doole lekk man jarul sax may wax lu bëri lépp teg nañ ko si loxo Yàlla. Di wax gars yi non waaw mooy loolu client la mais su lii si jour làmb ji dina xam client la wala du client. Di wax jaxaay yëpp tamit waaw are ceg-ceg yi tamit mooy loolu noonu engins yi kenn du leen wax ñu ñëw jàppale booy bi mooy loolu noonu. Wàllu mobilisation moom suñu xel dal na si. Di bëggee ñëpp tamit kilifa jaxaay yeeg ñëpp di leen wax mooy loolu noonu. Le 12 moom yàggatul kii king bi la de. Billaay walaay wa taalaay kii dégg ma moom kese da koy mooy loolu da koy diriger. Noonu la demee nag amul xalaat de ñun jaxaay nañ dëkk. Noonu la demee nag amul lu ñuy ragal mun nañ nekk fii nag di wax mais naaj sëñ Fallou.
Nee naa la daa soxla. Làmb bu fekkoon jigéen la ma ne kii daa lii ba yàqu. Wóor na Seydina Muhammad. Billaahi instant bi dañoo soxla de. Te suñ premier combat la bakkan lañ si teg bakkan. Barki alxuraanul karim bakkan lañ si teg. Mooy loolu de dañoo soxla ba yàqu xëy.
Noonu la demee nag di leen wax tamit waaw ñu ñëw si non à la violence rek. Noonu la demee quoi parce que ñun mooy loolu noonu ñoom lu ñuy ñodde ak ñun lu ñuy ñodde bokkul. Làmb moo ñu fi indi suñu bët dinañ bëre daan ñibbisi waaw mooy loolu. Yeneen adversaires yi tamit yéen xam ngeen bu baax lu ma wax yéen ñu nekk si biir ñeneen ñi duñ tudd tur kenn di xam mooy buzz. Génn nañ si bu yàgg làmb ji génn nañ si yaa dëgg ma Alpha 2 nañ teg bët. Alpha 2 Alpha 2 moom nañ teg bët moom xam na bu baax luñ ko wax. Loolu yàgg na ranking la te du mus a deñ.
Ku mun sa morom duma.
Noonu la demee nag ñoom amoon nañ lu ñu defoon Tëngéej di leen ko waxaat tamit. Noonu la demee di leen wax ñun lu ñu meroon yóbbu kii dinañ ko fajal kii king la.
Dañ koy yónni de bu demee day dal ak def effet.
Billaay wallaay.
Ba mbër.
Waaw mbëru dëgg bi la.
Ah ginnaaw wu ñu sant Yàlla jëli seen bi ñuy nuyu ñëpp waaw di delloo ñëpp seen wàccuwaay quoi. Waaw di wax tamit nag kii King Baba moom kenn du ko wax moom xam na lépp. Xam nga lu mu la wax non kii dof la yow kii kenn du ko conseillé. Non non kii dof la kii kenn du ko conseillé laa la wax déggoo ma de. Barke alxuraanu karim te gëm naa naas da koy dem jëli naas indi ko ndax booy kanaas moo gën a diis laa bërëb bi aller retour. Barke alxuraanu karim te da ko dem lijjanti ñëwaat. Billaahi te di ñaaxaat tamit nag te waa Jaxaay quoi nañ jàpp si làmb ji trop. Waaw tamit làmb Jaxaay tamit nag dafa métti quoi. Barke alxuraan làmb Jaxaay dafa tar nañ jàppale si làmb yi trop. Waaw ñun daal loolu daal ñun lañu am daal ñu te luñ waaw mën a sànn daal si kàddu yi incha allah mooy loolu.
Léegi nag man bu ma defee loolu ba pare damay commencé combat bi ñëpp a koy bëree. Combat Combat bi, woote bi damay commencé si xas dadi mi nu dëkkal bokk ak moom koñ. Xas dadi, yaa may dégg, Seex Tijaan, yaa may dégg bu baax a baax a baax. Ñëwal jàppale ñu Boy King bi. Buñ si jógee, Talla Ndong danañ ko woo moom tamit mu ñëw jàpp ci affaire yi. ASC Jaloore bi yëpp bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn laa la wax. Buñ paree, Maodo Mbeng, parti bi bees nga yor, xam nan la, xam naa la bu baax a baax. Booy bi dinañ fa ñëw nga jàpp ci combat bi. Buñ jógee foofu noonu, am di da ngay jàpp ci combat bi yow tamit. Ibrahima tamit dëkk ci koñ bi fii tamit dinañ fa dem moom mu ñëw jàpp ci combat bi, parce que booy waa koñ bi ñoo koy jàppale. Waaw, ñoom mbay booy yi nekk fii, mbay carreleur daf tee war a ñëw jàpp, day jàpp ci combat bi moom. Waaw, dane ke Boy Niang 2 da ci jàpp, Samba Ndiaye day ñëw, day ñoom day ñëw, ay ñoom Bas booy Xaasim, gars yi nañ ñëw ñu jàppale booy bi. Aliou, ñu ngi toog fii, Thiam, gaa yéen ñi toog fii yëpp, booy bi dafa soxla. Nan leen jënd tige yi quoi, ñu jënd tige yi. Ibrahima Ndiaye maa la ciy woo si combat bi. Birama Niang maa ngi koy woo si combat bi. Oustaz Mamor 19, yow xam nga, yow dama la wax, maa ngi yow xam naa dinaa ñëw ba sa kër. Moussa Niang maa ngi koy woo ci combat bi, ñooñu na ñëw jàppale booy bi. Booy bi dañoo bëgg xoolal fi saret du fi des, moto du fi des, oto moom waxaale wu ma ko. Ku duggewul marché ba booy bi départ jàppal na doo taal añ.
Waaw, moom tamit ñuy jàllale waale benn message tamit. Waaw, waa Ñaaxurab tamit. Waaw, affaire bi teg nañ ko si loxo Sambour Riis. Sambour, yow kenn du la wax yow. Noonu la demee. Waa M3 booy defee rey Alaaji Paate, waa Yëmbal booy yëpp, bilaay walaay, ñoom Bébé Liis, gars yi, ñoom Matar Modo, ñëpp gars yi ñëpp ñu ngi leen woo, surtout waa Ñaaxurab bi tamit. Sambour Riis, yow lépp teg nañ ko sa loxo le 12 incha allah.
Mbër, jaay ma combat bi.
Waaw.
Jaay ma combat bi. Mbër, bàyyi ma bëre, mbëre. Bàyyi ma bëre.
Bu jour ba ma duggee confirmé moo la mënu ma leen a wax loo ba pare ñu wax ma ma dem fee def yëfu defe ñaa. Bu ñu waxee ba pare ma demee ma confirmé. Na dox rek, na dox rek.
Door si put mu dee.
Na dox rek. Na dox rek. Na dox rek. Loxo bi na dox rek. Na dox rek. Barre de fer bi na dox rek ba mu dal ko. Bu ko barre de fer bi dalee mu bàyyi de. Waaw. Non, mooy loolu. Waaw, dañuy wootaat rek du. Non, naas noonu la demee, gars yi mooy loolu, gars yi dañoo soxla de. Yee, gars yi dañoo soxla de, gars yi dañoo soxla de. Waaw. Kala. Waaw, maa ngi si woowaat Jaxaay, ah. Jaxaay yëpp maa leen si woo, Jaxaay rond bi, ah. Bàyyiwuñ kenn, ku ñu woo ak ku ñu woowul yëpp gaan woo nañ la, parce que xel matul quoi, mënuñoo dem kër ñëpp di ko yëgle. Maa ngi woo monsieur le maire Abdou Aziz Diané, maa ngi koy woo si lamb ju baax a baax a baax. Di woo waa mairie Jaxaay bi yëpp. Di woo yu imo, maa ngi koy woo bu baax. Xës dadi maa ngi koy woo. Lamb sa lamb la. Birama Ñaa, lamb sa lamb la. Ibrahima Ndiaye, sunu grand njaga mi nekk fii si ginnaaw, ñoo ngi koy woo. Doomu ndey Adama Amsi, maa ngi koy woo si lamb ji ak Sinab Jaxaay. Laaysi maa ngi koy woo. Omzo Esprit maa ngi koy woo. Waa ASC Jaloore bi nag bàyyi ma kenn. ASC Sanc ba tamit, waaw, fa laa dëkk nag. Bëgg naa combat bi ngeen ñëw jàppale ma si bu baax a baax a baax. Mère Thiana sunu yaay, waaw, chaque lamb da si doon jàpp, ñu ngi koy waal mu jàpp si bu baax a baax. Mooy loolu. Di woo Jaba, di woo Jaba, maa ngi koy woo bu baax ak Góore Ele. Waa garage maa leen woo, waa garage dawkat sereet yi, ah, maa leen woo bu baax ak waa cag-cag yeeg ñëpp maa leen woo. Maa ngi woo Mam Koor, maa ngi koy woo ak autorité yi nekk Jaxaay yëpp. Waaw, ku ñu woo daal ak ku ñu woowul yëpp maa lay woo si lamb ji quoi, ngeen ñëw jàpp si. Parce que combat bi nii dara combat boo xam dama ko soxla quoi, bu ma Jaxaay jàppalee, waaw, ma confirmer quoi, mooy loolu. Di woo ñëpp. Waaw, da nga ne booy yow mooy loolu noonu, dee benn yoon la, dee benn yoon la.
Liggéey te bàyyi teg.
Dama nga entraîné ji moo gën sa wax ju bëri ji. Yaa ngi wër di wax rek naan ay 30 secondes, sa 30 secondes su fekkee si nga bëgg a daanu, su fekkee sa 30 secondes yooyu si nga bëgg a daanu, si la bëgg a daanu moom, fekkee si nga bëgg a daanu nga wax, su fekkee bëggoo kaa daanu nga xool noo dafa say 30 secondes. Voilà, Pa Modou maa lay woo si lamb ji bu baax, Pa Modou mooy loolu, waaw.
Waaw.
Kan moom lamb si moom la dépendre, sa 30 secondes yooyu mu ma may noonu, su ñëwul ma fekk fa jëlee ko fa dem sama yoon. 30 secondes yooyu su ñëwul moom ma fekk fa jëlee ko fa dem sama yoon. Franc moo nekk fii di dof rek naan ay nit ñi 30 secondes, moomul 30 secondes, ma maa ko moom. 30 secondes ma maa ko moom man.
Di si woo Afia yëpp ah. Afia yëpp maa leen si woo. Mooy loolu. Waaw, di si woo sama mbokk tijaan yeeg ñëpp. Waaw, maa ngi woo ñëpp.
Sëñ Fallou gi yëpp li ko dalee sëñ Abdou Fada ci kaw ba suuf nag.
Yaa xam ah, yaa xam deux tamit ñoo ngi koy ñaanal ndam le 8. Mooy loolu noonu, yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu guy ak fils de Loso Mama Lamine suñu grand. Mooy loolu, Jaxaay esa Jaxaay daa soxla de. Saison bii nii dañuy tëjee lépp ay victoire, waajal saison prochaine. Mooy loolu, bu neexee Yàlla, Yàlla nañ Yàlla suturaal la, jàppale ñu ba bis ba.
Aja, mi ngi noonu. Tey gi nga fi lañ ñëwoon ki nga xam ne mooy Jaxaay, seet si woon fi ki nga xam ne mooy Baba, di waajal nag bis diggante ak mook leer gi nekk le 12 fee ci arène nationale, nekk journée boo xam ne waa Rio Events ñoo ko tëgg. Ah, jigéen ñi mën góor yooyu, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen féliciter, di leen ñaanal journée bi Yàlla si Yàlla def jàmm, réussir ko ak jàmm ak salaam. Waaw, di bëggee ki nga xam ne mooy Méta Production, ah, borom Jaxaay. Ah, tey yaakaar naa su ma jëlee mbër bi tey jii moom, ginnaaw Yàlla moo tax. Ah, Méta, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, borom Méta Production mooy jàmm ak salaam. Waaye xale bi nag war na faa dayante ak leer gi. Loolu xam naa ne comme gars yi nag boobu léegi nag ñu ngi wax yóbbante nañ ay kaddu. Xam naa nag dinaa dem Tëngéej seete ci ki nga xam ne mooy leer gi, ndax li nga baaba yóbbante moom foo mu dem mu tontu. Ñu xaar le 12 incha Allah, fekk ñu jógee màggal gi, di wax gars yi nga xam ne ñooy dem ci yoonu màggal gi, Yàlla def leen ci, teg leen ci yoonu jàmm, ñu demaat ci jàmm, dikkaat ñu ci jàmm, fekkaat ñu ci jàmm incha Allah. Kon jërë ngeen jëf sama gars yi.